Yaakaar naa li ñu dajale fi bokk na ci li tax ñu dajale ñu fi mooy geste bi Ama def keroog ba arbitre joxe ni Modou Lo daan na ko. Geste boobu moo ñu dajale tey, ñu war leen a sargal.
Waaw, geste boobu li ma siy wax rek mooy trois, comme nee nañ tey dañuy sargal Ama Baldé. Maa ngi koy ñaan waa CNG, di ko ñaan président Bira Sène. Munoo sargal nit ki ba pare dagg 3 millions 500. Luñ ci mën a jàpp pour mu jotaat xaalisam, parce que tey mun naa jàpp ni Ama Baldé moo sauvé bis bi, du ñun ñii, mais Ama Baldé la. Mais munoo sargal nit ki ba pare dagg xaalisam. Su nekkee tey loolu laa leen di ñaan, du force nag, mais maa ngi leen di ñaan lépp luñ ko dagg nañu jël lépp delloo ko. Loolu rek laa leen di ñaan, parce que da ngeen di xool dafa toog temps bi mu toog bëriwul, nga bëgg si jël 3 millions 500, parce que dégg-dégg rek laa ko amee nag. Waxuma dam leen di wax lu ñagas, waxuma dara, mais comme génnee nañu baatu sargalu Ama Baldé rek, maa ngi ñaan CNG lii ñu ko dagg muy 3 millions 500 dafa bëri trop. Maa ngi leen koy ñaan ñu delloo ko.
Combat démb bi. Combat Eumeu Sène.
Waaw.
Bi nga xam ne mu ko doon bëre Tapha Tine. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, Eumeu Sène suma rakk la. Eumeu Sène mun naa ne benn tànkam, benn tànk droitam, normalement dañ ko war a tuddee Kër Lobaat, parce que ñëpp xam nañu maam Seena, ñun ñoo jàkkaarloo kër maam Seena ak papa yi Eumeu Sène ñoo bokk ndey ak baay. Maam Seena moo ñu yar, muy maamu Eumeu Sène. Eumeu Sène arène nationale boolewuñu, takk ngemb boolewuñu. Eumeu Sène suma frère la, suma rakk la, kenn njëkkuma ci moom. Du dëgg ba pare ma topp ci carrière am nag, sonn ci torop. Démb soo xoolee ci man dama aju ci kaw tribune bi, mais waaw, dama aju ci kaw tribune bi parce que dama gis ci cumukaay bi Aliou suma rakk, ñoo bokk ndey ak baay, gis ci Bayla suma rakk. Ma ñëwoon démb ci stade bi pour ñaanal ko suñu borom defal ko ndam, mu bëre ko normal. Xam nga Yàlla def tey Tapha Tine suma frère la may ndam, ma koy ñaanal Yàlla na ko ndam li jig. Merewuma Eumeu Sène. Eumeu Sène bu ñu déggee ni maa ngi coow ak Eumeu Sène sax dañuy naan Pape Sarr bii naa fekk la. Du dëgg, man Pikinois laa.
Mais Pape, dañoo gis Pape Sarr boo xamante ni comme ni mu daan taxee ci ay combat Eumeu Sène ci taxarit, Pape Sarr combat bi dafa mel ni da cee limité wu lan la?
Non, limité wu ma si, parce que tey Eumeu Sène da doon ñëw Ndaayaan, Pape Sarr moo koy indi Ndaayaan. Ndaayaan dama fa fekk ñu fay wax ay nawetaan, ay daagu daan, ay cosaan ak yooyu noonu. Defe naa Eumeu Sène bi mu fa ñëwee mooy deuxième combat mag Lac de Guiers. Bi mu ko fa indee Ndaayaan, deuxième combat am Lac de Guiers, ma ñëw présenté ko nit ñi ne ko Eumeu Sène kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw. Mais dafa am prosam boo xamante ne tey non maa ko indi Ndaayaan.
Looy wax nii? Pape mooy borom Ndaayaan.
Non, Ndaayaan mu ngi koy indi Lac de Guiers la doon bëreel. Ñu doon def face à face, defe naa monument Renaissance la. Am na benn face à face bu ñu doon def monument Renaissance. Bi mu dëppee si la Eumeu Sène mooy premier teg tànkam Ndaayaan. Képp ku fa toog maa la ko présenté, parce que dama fekk Ndaayaan ñu fay waxtaanee ay nawetaan. Kon tey benn prosam moo ko dee. Maa ngi gërëm diw benn tur. Tur boobu mu gërëm noonu du baas bu mu ko takkal, du dafa dem di ko utal ay millions, du dañoo génn Eumeu wax ci Eumeu Sène mu tontul Eumeu Sène, du Eumeu Sène dafay bëree mu wàcc suuf. Kon boo tuddee ko ñu dee la, du faute bi du si Eumeu Sène de, mais ki ko dee laay wax. Tey boo demee ba yëkkati baatu Ndaayaan, tey ma am fa ay noon, am fa ay soppe, am fa ay nit ñu ma doon yàgg sonn ci yow. Aduna du neex ba ma mere Eumeu Sène. Si kaw tribune laa taxaw toog, parce que bay laa mu ngi si tumukaay bi, Aliou mu ngi si tumukaay bi, te ñoo bokk ndey ak baay. Ñi bokk ci Eumeu Sène yëpp ñëw nañ ci man. Mais tey kooku ñu ko dee noonu moom laa bëggoon mu remplacer ma. Looloo taxoon ma yëg si kaw tribune bi.
Mais Pape, dafa mel ni loolu tam xaw na la touché, parce que ku ne xam sa diggante mais dafa mel ni ngërëm loolu ñu dugal foofu ba génne Pape Sarr dafa xaw a métti.
Waaw, daf maa métti trop. Wax su ma waxee métti wu ma rek damay wax lu ma neex. Métti na ma trop parce que Eumeu Sène rek laa bëgg.
Xam naa loolu.
Man Eumeu Sène rek laa bëgg.
Man xam naa loolu. Xam naa loolu.
Te barki Yàlla ki ko dee noonu njëkkuma ci Eumeu Sène.
Eumeu Sène ku fi ñëw ci la la fekk.
Dama ne la njëkkuma ci moom.
Ku fa ñëw fa la la fekk.
Geste boobu noonu noonu. Ba pare li ma si gën a métti, kooku du ma wax ak moom. Waaw.
Ki ko dey doo wax ak moom.
Du ma wax ak moom, non, ki mu tudd noonu.
Ah, ki mu tudd noonu.
Du ñu tuddante.
Maanaam danoo gërëm sa noonu kon.
Non, du ma tuddante ak moom. Te billaay wallaay tallaay bu duggee biir kër Eumeu Sène maa ko fa dugal.
Mais lu waral loolu?
Loolu moom ma si Eumeu Sène comprendre parce que mu ngi ci point de presse du xam.
Mais liñ ko dee noonu laa la wax nii, dama ne la Eumeu Sène tant que retraité wul du ma ko bàyyi. Du ma tudd, bul tudd turu kii Medoune, maa la ko ñaan quoi, tudduma turu kenn, mais ki def geste boobu xam na boppam.
Ñun kay ñu ngi koy gis.
Ñu dëgg, man kooku noonu muy tudd noonu, maa ko dugal biir kër Eumeu Sène.
Ñu gërëm kooku.
Tey bu billet amee ba ñu naan jox leen waa Pikine, waa Ndaayaan, Pape sa loxo Pape Sarr lañ ko teg. Mais moom ci boppam bi ko dee waa jooju noonu la yëkkate ay ticket jox ko pour mu séddale ko.
Mais Fadel, démb dañoo seeti Pape Sarr bu Ndayane, ñu am mu am lu ñu dee ne moom am na lu ko métti trop ci stade ba, moo tax fekkeewul combat bi mu jëndee mooy lan?
Non, daf maa dañ maa man leen bu ma kenn dëkk micro tey, sama xol neexul.
Lu tax loolu?
Waaw, sama xol dafa neexul rek, dama koo xam rek.
Mais soxol bu naqaree am na lu ko naqari.
Non. Non, am na lu ko naqari moom, wax dëgg Yàlla am na lu ko naqari parce que Démb non ni Eumeu Sène perte ndam li combat bi démb, loolu moo ma metti.
naqari. Laataa loolu, man gis naa yow ak policiers yi ngeen xaw a am foofu xaqante foofu ci biir bi, lan la woon?
Waaw, policiers yi dañoo fàtte ni man léegi promoteur la, mënuñu bàyyi ci suuf Jamaïcain, bàyyi fa Mor bu Parcelle, bàyyi fa Baye Ndiaye bi organisé, bàyyi fa ñëpp, bàyyi fa Ibrahima Diop, ñu ne ma yéeg, ma yor suma carte promoteur.
Ak Ibrahima Diop. Parce que gis naa ñu hésité de la yéegal.
Ma ne leen yéeguma.
Waaw.
Parce que tey soo ma yéegalee, da ngaa war a yéegal sama mbokk promoteur yooyu, parce que 300 000 bi ñu dagg laa dagg.
Mais c'est quoi, Pape Sarr? Parce que yaa ngi naan ma keroog lamb Ama Baldé dañ la jël comme pion di la surveiller. Lan la?
Boobu ba léegi may ñu ma jàmm.
Lan mooy sa problème ak ñoom?
Loolu la moom moo jaaxal. Léegi nag man ñëw naa ba ci accident bi, waxtaan ak moom, ne leen waxal ak sa gars yi, ma dama leen bëgg rek ñoom ñu xam lan laa leen def. Te pourtant biñ fi reyee nit ci stade bi, bi ñu fi dooree pétale pisco.
Taalibe Sëriñ Saliou baa ngi noonu.
Ci taalibe Sëriñ Atex Mbàkke, taalibe Sëriñ Abdou Karim, waaye mënu leen tàqale, ndeysaan. Ñu ngi noonu, ñoom ñaar ñi ngi saafantoo, ndeysaan, ndeysaan, mbokk yi, ndeysaan, ndeysaan. Oh, c'est beau waaye lii rafet na waay, waaye mais lii rafet na waay, lii mooy sport.
Vous venez directement.
Lii mooy esprit fair play.
Léegi kaay leen directement, kaay leen directement, léegi venez directement, vous venez directement, may leen.
Ayca, ayca, ayca. Ama yóbbu ko ci biir. Père Manga ngi saafantoo ñoom ñaar. Ama yóbbu ko ci biir. Lii mooy sport.
Li ma jaaxal, boo ne Ama ñu ne Baye Fall borom xol.
May leen ñu tuuti, après dina, non, après dina wax, après ngeen def interview, après ngeen def interview.
Nga jëlee sa ba pare.
Oui, ça va. Dem leen, après ngeen def lu ngeen soxla, ngeen def ko, dem leen, dem leen.
Nga jëlee seen place ba pare waay.
Ndeysaan, ndeysaan, ñaari mbër yi waay.
Non, nañu jaar.
Nañ jaare porte ba, nañ dem porte ba, jaar leen porte ba.
Waaw, bloqué wuñu.
C'est joli. Ndeysaan, exemple la. Ay fet.
Bon, après ngeen jël.
Parce que ancien mbër la woon, ancien mbër la woon, jeexalagul ba léegi. Mais daa bëri doole de, du bul fàtte loolu.